الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا، الله أكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار وعلى آل الأطهار وصحابته الأخيار وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp. Alquran laaj na benn question ne waxtu wu ñu posé ne la kan moo bind, kan moo créé, waxal na Yàlla la. Ki créé doomu aadama yi, créé suuf, créé asamaan, du kenn, Yàlla la. Waaye nag bi mu créé ba pare, wa rabbuka yaxluqu ma yasha, mu ne wa yaxtaaru. Bi mu créé ba pare nag mu tànn, mu tànn nit ñi gënal leen, def ngënlante seen biir, tànn barab yi gën, def ngënlante seen biir, tànn ñi mu xamal leen, ñi xamalu leen. Nga ni imaam, Yàlla nu muy xam ne waa ji moo jàngu? Déedéet, Yàlla la soob ñi xam, Yàlla la soob ñi xam, ñi réer, Yàlla la soob ñi réer. Xam-xam bi tawfiix la bu jógee ci Yàlla. Yàlla la may tawfiix, ndax bi ngay xam ñu bëri ngi bëggoon a xam, amuñ moyen ngir fay, wala am na ñu dem ba ci école ba sax, waaye Yàlla mooy leen xel pour ñu dégg. Kon def nañ effort. Waxtu wi nga nekkee ci marché bi di jaay di am, am na ku ñëw comme yow, waaye Yàlla ne ah, wërsëg gi duñ benn de, kii dana wàccee les 20 000, kii dana wàccee 50 000. Kon xanaa Yàlla la, yëpp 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 Yàlla la sob. Moo tax ñu bëgg nga dégg tey, buñ ne màggal du comme gars yi nit ñi sànnee xeer de, ku ñuy màggal Yàlla la ñu war a màggal dégg, mais ñu màggal Yàlla, il faut ñu màggal leen, parce que Alquran mu ne wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mais bàyyiwoo sa xel ci aaya bi. Alquran moo wax ne wa man yuazim sha'air Allah, képp koo xam ne màggal nga yi feeñal sama mbir. Yàlla dafa am yi feeñal mbiram. Yàlla dafa am parti, Yàlla dafa am parti. Moo tax ñu ne doore exemple parti yi ngeen di gis, Yàlla dafa am parti. Déggu Alquran mu ne ala inna xisballahi humul muflixuuna. Xisballahi mooy ñu ne ci parti Yàlla bi, am na ñu ne ci parti seytaane, ci parti leneen. Yàlla mu ne nag sama parti bi ñu leen représenté, ñi koy doxal ak barab yi ñu koy doxalee. Jumaa ji du barab bi nga xam ne nii dañ ciy doxalee parti Yàlla. Mu ne yooyu ku leen màggal mi ngi mel ni man nga màggal. Mais boo deful nànk aaya bi réer la, nga génn ci télé yi rek naan nangam ak naan, fekk xamoo. Wa man yuazim sha'air Allah fa inna min taqwa al qulub. Ki nekk rek ci yoonu Yàlla bi, di jàngale téere Yàlla bi, Di orienter nit ñi pour ñu jaar ci parti bi nga xam ne Yàlla ne ku ci adhéré wu jaar ci rek da nga mucc. Kooku du ndawal Yàlla la. Jumaa yi ñooy tegtale néegi Yàlla yi. Alquran daf bokk shaa'iri la. Boo romboon fii léegi benn feuille alquran, da ko war a jël màggal ko, parce que wax Yàlla la. Boo rombee fii léegi borom xam-xam bu mokkal alquran, bu xam wax Yàlla, taxaw temm pour nit ñi di adhéré wu ci parti bi, naa leen lii baaxul, bàyyi leen lii, di gini nit ñi, kooku da nga ko war a màggal. Moo tax Yàlla mu ne borom xel yi laay waxat, ñi amul xel waxuma ñoom de. Innama yatadakkaru ulul albaabi. Pour mu leer leen ne la ñenn ñi contre yenn yi teguñ ko ci xam-xam, ñàkk xam rek la. Ba pare alquran ñëw wax ne la innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Man su ma déparé fii dem seet sama mbokk ci Touba, mu rey gàtt, teg ay naan, ñu wax ci Yàlla, loolu du jokku mbokk. Léegi ana innamal muminuuna ixwatun bi, fan nga koy bàyyi? Fa aslihu, Yàlla ne rafetal leen, fa aslihu bayna axawaykum, fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llah laallakum turhamun. Moo tax ñu commencé ci baatab taazim, parce que buntu boobu dafay réer ñu bëri, taazim, parce que gars yi sànni, ñi sànni xeer, ñi nga xam ne ay mutasawif lañ, gëm dara, topp ay nit pour ñu jàngal leen nangam ak nangam, am na ñu leen bàyyi leen yoon woowu. Parce que dégg naa ku ci xóotal, ku ci xóotal, te mën naa dugg sa xel nga réer, fekk waa ji moo la war rek, mais li mu wax amu ci benn problème. Alquran a ngi nii di wax ak yow ne la fépp foo gis, fépp foo gis luy màggal sama parti bi, màggal ko. Fépp foo gis luy màggal sama parti bi, man Yàlla, alaa inna xisballahi, ñun benn parti la ñu am, mooy islam, suñ leader mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi duñ ko màggal. Yonent bi nañu gannaaw boo fi jógee màggal leen saxaaba yi, mu ne gannaaw saxaaba yi am na ñoo xam ne danañ ñëw nekk ay borom xam-xam, duñ ay prophète, waaye ñooy continuer mission bi, sinon mission bi arrêté. Cheikh Amadou Bamba chef de mission la, waaye mu dëggal boppam, parce que bi mu génnee waxul ne damay uti xaalis. Il faut nga bàyyi xel bayti bi, li xidmatil muxtaari la wax, maa ngi génn ngir xidma yonent bi, maanaam nekk bëgg néegam. Xidma, baatam xidma ci arab mooy xaadim, xaadim mooy bëkk néeg, mën nañ ko wax mbindaani yonent bi. Kon liggéeyalul boppam, maanaam naka lay liggéeyal yonent bi? Liggéeyal yonent bi gañ élément yi mooy alquran ak sunna, ak xëcc nit ñi ci njub, njub bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, moom la taxawoon temm rek ne gàddañee ñeel njub moom. Pour nga dégg bayti bi, li xidmatil muxtaari, maanaam damaa taxaw temm ngir nit ñi xam alquran, li xidmatil muxtaari, damaa taxaw temm ngir li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon bañ a réer. Li xidmatil muxtaari, damaa taxaw temm ngir defaraat jumaa yi. Li xidmatil muxtaari, damaa taxaw temm ngir nit ñi ñu mokkal alquran bañ ko fàtte. Li xidmatil muxtaari, damaa taxaw temm ngir nit ñi jaar ci njub gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Kii waruñ ko màggal? Question moo ne kii waruñ ko màggal? Wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Yàlla na mu ne ñooñu nag seen boo leen màggalee, fonk leen ngir lañ defal Yàlla ak lañ defal yonent bi, mooy boobaa dama lay jox benn kele bu ñuy wax taqwa. Foofu laa bëggoon ñëw, taqwa, fa innaha min taqwal qulub. Pour nga xam ne paas bi pertoo ko de, ma ne pour nga xam ne paas bi pertoo ko, xaalis bi nga envoyé sëriñ bi pour mu def ko ci màggal gi pertoo ko, sa kër bi nga ubbi defaraat ko di teral gan yi pertoo ko. Waa ji wax nga waxul ko naa de, pertoo ko de, demul noonu rek, non, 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 parce que li nga def sharia la, diine bu wér. Léegi nag le résultat bi lan la? Parce que am na ku ma dégg mu ne liñ ci jëlee lan la? Liñ ci jëlee mi ngi fa innaha min taqwal qulub. Du sama waxi papa, du sama waxi alquran la. Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Koo xam ne màggal nga, màggal nga yi nga xam ne ak ñi nga xam ne boo leen gisee xemem, boo leen gisee xemem diine islam, mu ne kooku de Yàlla dana la jox kele bu ñuy wax taqwa. Taqwa nag buñ ko naree firi lu bëri lay nekk. Taqwa mooy kele bi nga xam ne porte yëpp lay tijji, parce que Yàlla mu ne ci taqwa rek ci nga mën a amee xam-xam. Bàyyi sa xel ci aay bi, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yàlla mu ne am na ñoo xam ne dañuy ragal Yàlla ba ma xamal leen sans professeur. Wallahi lazim. Kon taqwa mën nañ ko amee ci liggéeyal borom xam-xam. Waaw, Alquran la ko wax. Nit dana ñëw nekkal sëriñ bi, sëriñ bi nag laa wax, waxuma sëriñ yomb de, sëriñ bi, sëriñ bi nga xam ne dafa nekkal Yàlla, nit dana ñëw nekkal ko, wallahi lazim, ba Yàlla jox ko kële. Maanaam laissez-passer, jox ko laissez-passer. Yàlla ne malaaka yi kii bu leen ko contrôler ci dara, bàyyi leen ko mu jàll. Bu defee demande, maanaam bu ñaanee, dañuy accepter ñaanam. Soo ko bëggee fontoo, lalal ko réseau, Yàlla coupé réseau bi. Pour lan? Parce que dafa am taqwa, dafa dugg ci ximaayatullahi, maanaam ci garantie Yàlla. Ni mu ci duggee, parce que dafa ànd ak borom xam-xam bu liggéeyal Yàlla, sellal ko ba Yàlla jox ko cër, mu di ko dimbale ci mission boobu. Mu di ko dimbale ci mission boobu. Léegi nag Yàlla yéegal ko ci maqaama sëriñ bi. Yàlla yéegal ko ci maqaama sëriñ bi, jox ko garantie. Moo tax taqwa lu ñu war a am la. Aussi boo demee ci beneen aaya, Yàlla mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Mu ne aussi boo ragal Yàlla ma wërsëgal la fekk sonnoo sax, fekk sonnoo sax. Voilà, min haysu la yahtasib bi moo garaaw, parce que kii dafa liggéey am, yow nag da ngaa toor, Yàlla wërsëgal la, am na rizqan hasanan, am na de. Am na ñu koy weddi nag, alalam ji gaaw na. Yàlla daal, Yàlla daal tabeem moom ngay sikki sàkka yow, loolu la sikki ci tabe Yàlla la. Alalam ji gaaw la, ko ñaaw njortu la ak sikki ci tabe Yàlla. Kii liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, kontaan ci moom, sëriñ bi nekkoon Yàlla, mu génn rek Yàlla ay pexeem wala ay mbiram ñëw ci moom. Yow nag gëmoo may Yàlla, yow gëmoo, yow amoo gëm-gëm, yow gëmoo ne liggéeyal sëriñ bi mën naa indi dara, mais gëmoo ne barke am na. Mais boo gëmul ne barke am na, kenn mu laa forcé. Ki nekk di liggéey sëriñ bi ba Yàlla gërëm ko, mu génn rek Yàlla yombal ay mbiram, nga ne laa fu mu ko jëlee. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Yàlla mu ne ma wërsëgal la foo xam ne yaakaaroo woon sax wërsëg banque, wallahi, min haysu la yahtasib, foo xam ne yaakaaroo ne danaa la fa maye, ma maye la fa. Tukki mi sax yaakaaru mu ci woon xaalis, waaye nag gannaaw damaa jógee ci màggal gi, barke màggal gi tax na ma am ci xaalis. Yàgg naa dem Italie ñëw aw ma, ma ñëw màggal si dem rek daanu ci mbir. Benn xale def na ko, wàcc ci aéroport bi rek, benn tubaab gis ko, Yàlla jës bu ko nattu ko ci moom, mu tur ko alal. Mbiram suñ borom la. Mu ne ma lii imaam lan la? Mu ne ko mbiram Yàlla la. Mu ne ko mbiram Yàlla la. Moo tax màggal yi nga xam ne Yàlla lay tegtale yooyu lu ne mi ngi ci, parce que moo lay may taqwa. Te war nañu taqwa même sax ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay wulu Yàlla, ñi naan di wulu Yàlla la. Xoolal Yàlla li wax, mu ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquuna, alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Mu ne même sax ñooñu nga xam ne dañoo bëgg dem ba nga xam ne dañuy nekk Yàlla mooy méngoo seen mbir, nga xam ne la ñuy wax di wëliyu la. Mu ne loolu aussi mën nga ko amee ci liggéeyal sëriñ bi, mën nga ko amee ci bale jumaa ji, mën nga ko amee ci jàngale alquran, mën nga ko amee ci taxaw temm ngir mission bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi continuer ba Yàlla jox la taqwa, ba Yàlla jox la taqwa. Aussi aljanna, aljanna mën nga ko amee ci liggéeyal li nga xam ne mooy yëkkati mission bi, parce que Yàlla moo ne aljanna uiddat lil muttaqina.
Maa ngi koy préparé ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Maa ngi koy préparé ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon pour ñu tënk ci xutba gi, Alquran ne na bàyyiwuma dara. Ku réer nag yow la neex, mais bàyyiwuma dara. Soo ma laajee rek ma tontu la. Alquran ne question boo indi ma tontu la, mais laajal Alquran, bu laaj nit ñi, laajal Alquran, parce que Alquran moo gën a dëgër lu dul moom. Laajal Alquran ndax départ fii Dakar dem Touba ziyaare sëriñ bi, bokk ci ñi nga xam ne dañuy màggal ki nga xam ne nii dafa màggal mbiram Yàlla mi, ndax bidaa la? Alquran tontu la. Alquran ne la déedéet, def nga lu baax de, parce que ki ngay màggal moom dafa jëloon léppam, dundam, alam, bakkanam, ngir lan? Ngir mission bi. Ututoon président, ututoon ministre, ututoon gouvernement, lan la doon ut? Mu ne maa ngi dut rek ridallahi, ngir maana Yàlla. Est-ce que yaa ngi comme ma ne Alquran moo ne la boo ma laajee man ma tontu la. Kii nga jëm ngir màggal ko, ngir ziyaara ko, ngir fàttaliku ko, mi ngi mel ni yaa ngi bëgg dundal diine. Am na ñoo xam ne fàttaliku leen mooy fàttaliku diine, màggal leen mooy màggal diine, jox leen mooy jox diine, jëflanteeg ñoom mooy jëflanteeg Yàlla. Parce que Alquran mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Alquran la. Yàlla moo ne Yonent bi ñiy jaayanteeg yow de amoo de. Inna alladina yubayi'unaka, ñi ñëw di jaayanteeg yow, innama yubayi'una Allah, Yàlla la ñuy jaayante. Déglu aaya bi de. Yàlla moo ne Yonent bi ñi nga xam ne dañuy ñëw di jaayanteeg yow, jaayanteeg yow, jébbalu ci yow, topp say ndigal, bàyyi say tere, jox mission bi, mu ne jaayantewuñu ak yow, Yàlla la ñuy jaayanteeg. Ñu jaayanteeg Cheikh Amadou Bamba, Yonent bi lañ jaayanteeg. Ku jaayanteeg Yonent bi, Yàlla nga jaayanteeg. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Nee na buñ la joxee loxo rek, ñu ko teg ci loxo Yàlla bi. Nga ne imam, yadullahi anamu? Du lu ñuy laajte. Yadullahi fawqa aydihim, Yàlla moo ne Yonent bi ku la jox man la jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mission bi am na ñu ma ko bàyyee, ku leen jox man la jox. Waaye benn waay toog fee ci internet bi naan la teel sa xaalis, kay liggéey, bul dem fenn, dina découragé loo ci li nga xam ne atastabdiluuna alladi huwa adnaa billadi huwa xayr, da ngay jël li gën a bon bàyyi li gën a baax. Ñoo bañ, li gën a baax la ñuy jël. Xam nañ yoon wi baax na, mais Olof dafa wax ne li nga nekkoon ba léegi nii bu ko bàyyee ci jig na la. Ñun Sénégal dañoo am loo xam ne Yàlla moo ñu ko may. Dañoo tënku, ñun dañoo tënku, dañoo am kilifa. Ñun dañoo am kilifa de. Ñun dañoo am kilifa. Kilifa mooy lan? Mooy ni ñun dañoo am ñoo xam ne dañ leen di roy, waaye roy leen ci lu ñaaw de, ci lu baax lañ leen fekk. Jàngal Alquran, jàngale, orienté nit ñi, ñu roy leen ci loolu, ñu roy leen ci loolu. Te Alquran moo ne wali murshid mënta ñàkk, waliyan murshida. Alquran la, Alquran ne waliyan murshida, il faut nga am ku la orienté. Waliyan murshida, Yàlla joxe cër yi, Yàlla joxe cër yi. Gis nga kat bi yow boobu ngay dégg nga xam ne Cheikh Tidiane am na ko, lu ko may? Boo jàngee taarix da nga gis ni mu liggéeyal Yàlla. Ku mokkal Alquran ci 7 at, 7 at nga mokkal ci Alquran, ngay liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla ba Yàlla may la li ñuy wax xatmiya ak katmiya, xatmiya ak katmiya. Benn waaye taxaw fële rek nar a weddi may googu, nar a weddi may googu. Moo tax ñu ne boo weddee ne mbir mi amul, ñu xam ne yow agsiwul ci yow rek, agsiwul ci yow rek. Waaye ñi mu agsi ci ñoom duñ ko weddi parce que ñam nañ ko, xam nañ ko. Li nga utiliser mu baax, ku ne la baaxut, da ngay xam ne moom agsiwul ci moom. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngay ñaan ci barke Alquran al Karim, Ñu ngi lay ñaan ci barke weeru mag wii di safar. Yaa Allah rabbi, yaa wax ci alquran ni inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'ama ala xawmin. Yàlla neen du ma changé fekk nit ñi changé wuñ. Yaa Allah rabbi, li suñ bàyyi nekkoon, suñ yaay nekkoon, suñ maam, Yàlla bu ñu changé. Yaa Allahu yaa rabbi, gëm nañ ne am na ñoo xam ne méngoo nga leen, da nga leen rus ngir yow. Yàlla, am na ñoo xam ne danaa leen rus. Nit dana ne ci dëkk bi def erreur, Yàlla rusee ko kenn. Ñun gëm nañ ko. Yaa Allah yaa rabbi, ñi ngi ñaan ci barke ñu baax ñooñu, Yàlla nga rus dëkk bi. Yaa Allah yaa rabbi, Yàlla boo ñu mbugal. Yaa Allah yaa rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Yaa Allah yaa rabbi, xam gi nga xam problème yi doy na wala ñu koy faram-fàccee, Yàlla nga réglé yépp. Yaa Allah yaa rabbi, Yàlla nga dimbale suñu gouvernement Sénégal. Yaa Allah ya rabbi, Yàlla nga dëgëral suñu personnalité. Yaa Allah ya rabbi, ku bëgg a jàmm ci réew mi, Yàlla nga ko may jàmm. Yaa Allah ya rabbi, kuy dox jàmmal réew mi, Yàlla nga ko jàmmal. Yaa Allah ya rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne Sénégalais bu nekk daf ciy gis boppam. Yaa Allah ya rabbi, Yàlla bu ñu kenn beddi. Yaa Allah ya rabbi, ku bëgg a jël li ñu am lekk ko moom kenn, Yàlla bu mu ko man. Yaa Allah ya rabbi, sécurité mooy numéro 1, Yàlla ñu ko may. Lu amul jàmm baaxut, xaalis bu àndut ak jàmm baaxut, xam-xam bu àndut ak jàmm baaxut. Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Yaa Allah ya rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la ci Sénégal. Yàlla ñuy dégg jàmm, Yàlla ñuy wax jàmm, Yàlla ñuy def jàmm. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.